Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridaan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Barke Xaadimal Mustafa. Mbokki jullit yi, noo ngi dikkaat ak yéen ci lenn ci xeeti laabire ak fàttalante ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Silkul Jawaari. Ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe mu ñuy wax Cheikhu Ndiaye Istikhama ci seen chaîne bi tudd Al Mourabbi TV. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu njëkk a fàttale boroom xam-xam ni mu war a wattandikoo daw kër buuri àdduna yi daal, ñi nga xam ne noonu la boroom xam-xam war a wattandikoo ci daw leen kemtulaay kàttanam ak bañ a jaxasoo ak ñoom. Ku ñuy wax Ibnu Mas'ud nee na nit ki saa yu duggee ci kër buuru àdduna wala ab paleem, nee na buy dem ma nga ànd ak diineem de, waaye buy génn fa lay bàyyi diineem, day génn te du génnaale ak diine. Bi maanaa daal daanaka buy génn ci ak kéefër lay génnaale. Al Fudaylu nee na doon nañ toog di jàng ni ñuy wattandikoo buuru àdduna yi, dañ daan toog di ko jàng ak di ko jàngalante comme ni nga xam ne noonu la ñuy jàngee Qur'an ngir ba ko mokkal. Loolu Al Fudaylu moo ko wax. Asuuri yu nee na bu ngeen gisee buurub àdduna muy maanaam bu ngeen gisee ku Yàlla may xam-xam muy wéeru ci buuru àdduna yi ak di leen may bët ak di dem ca ñoom ak di toog ak ñoom ak di sàkku ci ñoom ndimbal, Asuuri yu nee na xamal ne kookee ab sàcc la. Wax na tamit ne am na ci jahannama ab koso boo xam ne jëmmi jahannama ci boppam sax day muslu ci moom bis bu set, dana muslu ci jëmmi koso boobu 70 yoon. Te jëmmi koso boobu nag ña ko sun borom waajale mooy borom xam-xam ak jàngkat yi nga xam ne dañuy dem di seeti buuri àdduna yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.